Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ndeysaan. Ndiaga, dugal ma gaay yi, ñu ngi ci biir géew bi ñoom ñaar.
Souleymane, Sunu Xalaat TV.
Waaw waaw, Ndiaga Star, borom Jamarlo TV, maa ngi jum naa la Mbay. Ndeysaan, heure bi Mbay fii la daan taxaw ak man.
Mbay sama xarit la.
Mbay, billaay wallaay.
Taalibe Serigne Babacar Sy.
Ndeysaan, taalibe Serigne Moustapha Sy, ndeysaan.
Aram loo Kumba Jaam.
Waaw waaw.
Gañ Penda ak Paate Penda.
Ndeysaan.
Bar Yàlla bukkur coo, ndeysaan. Mbay, maa ngi lay ziar foofu na ne ci réew mi.
Kii Mbay bu ko déggee da cee war a def 2000.
Waaw, am naa Wave, am naa Orange Money.
Waaw waaw, am nga ñaar yëpp.
Am naa Joni Joni.
Waaw, am nga Free Money.
Am naa Wari.
Waaw waaw.
Ndeysaan.
Kon daal Mbay daal na Wave rek wala mu Orange Money.
Mbay daal loo ci def daal bëgg naa.
Bëgg nga, ndeysaan.
Waaye Feugeula bu Ngor.
Waaw, Jeex Jàmm ngi noonu, waaye Jeex Jàmm man xaw ma laalo la duyoo, xaw ma lum luyoo. Waaye en tout cas daal vert na. Moom Jeex Jàmm.
Jeex Jàmm a ngi noonu taxaw ak.
Laa ilaaha illallaah.
Dafa mel ni coach bi lay waxal. Waaye Père Sëru Fall ngi noonu moom it, ndeysaan.
Ndeysaan.
Di ménagère bu baax. Ndeysaan, grand combat de la soirée. 8 mars. Démb la woon. Ñu ci doon sargal jigéen yëpp, ndeysaan. Souleymane.
Waaw waaw waaw.
Maa ngi nuyu sama yaay booy.
Ndeysaan, suñu yaay yi ñu ngi leen di nuyu.
Di nuyu sunu yaay yi.
Waaw waaw.
Waaye di nuyu sama yaay bi ma jur.
Waaw waaw.
Muy Penda Fall.
Ndeysaan.
Neex a fekk Kër Massar.
Ndeysaan.
Di sëtub Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Di say jey Fatou Penda.
Ndeysaan.
Nekk sukaabe Ngoone Jeey.
Ndeysaan.
Damel ma ko rek damel calaw.
Ndeysaan.
Damel Samba Yaaye Fall ñooñu ay maamam.
Waaw waaw.
Man mii di wax ak yéen. Sëtu Cheikh Ibra laa.
Ndeysaan.
Loolu mënul ñàkk. Ba tax na ñu ngi ciy sargal képp koo xamante ni rek yaay nga, ndeysaan.
Dafa leer.
Ñu ngi nuyu waa Yëmbal, di leen félicité.
Waa Yëmbal.
Waa Yëmbal ñu ngi leen di félicité bu baax a baax.
Ndeysaan.
Bilaay, seen doom jam ji dafa bëri lu rëy.
Dëgg la.
Daan lu rëy.
Muy Bib Diop.
Waaw, kon tey Yëmbal maa ngi neex tey.
Yëmbal amati na ndam.
Waaw, Yëmbal.
Mais borom jaxaay ngi noonu, ndeysaan. Waa loolu mooy làmb ji.
Waaw waaw.
Mais saa yi nag
Lamb ji moom xam naa ne.
Mais loolu mooy combat bi. Mais est-ce que Vite Fait ñeme na Bib Diop?
Ñuy wax est-ce que Big Diop ñeme na, yow nga naan Vite Fait.
Est-ce que Vite Fait ñeme na Bib Diop?
Est-ce que Big Diop ñeme na Vite Fait?
Mass.
Waaw.
Loolu Loolu la combat bi ñëpp bëgg, mooy Vite Fait ak Boy Diop.
Est-ce que Big Diop ñeme na Vite Fait?
Ndeysaan. Ndeysaan. Mbokk yi, Souleymane moo nekk ci cadrage bi. Li ngeen di gis muy nice moom la. Ndiaga Star ci waxukaay bi. Borom Jàmmaarloo TV. Dëkk ca Kër Massar ca mbënn ma fa laa jóge. Di wax nañ ñu jàppale suñu koñ Kër Massar Sotorak day taa. Grand combat baa ngi noonu ci digg géew bi. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Li làmb nangu, li làmb bañ. Kottu amul, koloj amul. Buñ siflewul waroo bëre, waroo dóor. Kat appi jël la. Bu sa ngemb takkee suuf jël la. Buñ la jëlee daan la jël la. Buñ la dooree nga daanu yaa xam.
Waaw, am na une minute de silence bi gars yi di def.
Une minute de silence buñ koy defal.
Ndax am na ñu fi wàññeeku.
Une minute de silence. Waaye silence bi de li ma jaaxal nit ñee ngi rapporté wala waxuñu loolu.
Waaw, moom moo jaaxal ñun mënuñoo noppi.
Ah.
Est-ce que rapporteur bi mën na noppi?
Minute de silence.
Waaye ñi gaañu yal na leen Yàlla yërëm.
Amin waay, amin amin.
Waaw, yaakaar naa looloo gën a nekk kii.
Waaw.
Waaw. Une minute de silence pour man affaire tubaab la.
Waaw. Mais Souleymane.
Waaw waaw, Ndiaga Star.
Jeex Jàmm faa mu tey ci combat bi.
Jeex Jàmm.
Waaw, parce que ki muy bëreel day champion di ndaanaan, arbitre sifflé na.
Ndeysaan.
Jeex Jàmm moo nu wan ginnaaw.
Waaw, Jeex Jàmm moo ñu wan.
Feugeula bu Ngor lan jàkkaar lool, Feugeula bu Ngor.
Waaw waaw.
Ñoo ngeen bool lu ñuul li.
Kii di Feugeula bu Ngor bi fi mujjee victoire la fi jógee moom ak digganteeg moom ak Karbala bu Tëngéej.
Dëgg la.
Waaye Jeex Jàmm bi fi mujjee tamit defe la fi jógee ci digganteeg moom Diop 2, voilà. Ndeysaan.
Kon tey victoire interdit.
Waaw.
Ci Jeex Jàmm.
Ci Jeex Jàmm. Waaye Feugeula bu Ngor ba amee victoire dina ko gën a lancé, gën Boole ji làmb.
Feugeula bu Ngor dafa bëgg a relancer waat carrière am bu baax.
Ndeysaan.
Ndax am na ñu bëgg a bëreel ci kaw.
Loolu dafa leer.
Te combat bii mooy tax mu yegg, gis nga ñi ngi xeex.
Attention, Jeex cokkaas na.
Jeex Jàmm door na léegi. Mais attention. Jeex Jàmm mi ngi baral lewtoo bi, Feugeula door na.
Combat bi dafa nar a gaaw.
Jeex Jàmm sànni na. Mais est-ce que xam nga ni Jeex Jàmm warul dugg ci axe Feugeula? Ndax Feugeula songam dafa baax, gis nga.
Waaw.
Jeex door na une deux. Mais Jeex lan moo xew ba muy yàqamti? Warul yàqamti combat bi, ki muy bëreel ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Ndax xeex bi muy def nii amul lenn lu si dal Feugeula bu Ngor. Feugeula dafa direeku.
Day cokkaas rek, day cokkaas.
Gis nga Feugeula, attention. Jeex Jàmm est-ce que bëggul songu?
Loolu la bëgg xam naa.
Jeex Jàmm dafa bëgg a songu de.
Morom mi cokkaas.
Jeex Jàmm, Feugeula.
Bëgg a juwaloo ak adversaire am.
Combat bi amul round observation.
Amu ko.
Ndeysaan, gis nga.
Gëm naa ne benn songu mu jeex.
Naa la wax leen.
Waaw.
Njëkk a songu yàq sa combat.
Loolu laa gis.
Parce que adversaire yi ñoom ñaar ñëpp ñu ngi vigilant ci seen i tànk. Ndax déplacement yi ñuy def.
Ndeysaan.
Ci songu bu la sa adversaire gisee doo ko fekk.
Doo ko fa fekk. Da nga star a ngi noonu.
Gis nga.
Attention.
Jeex jël na coup de.
Jël na coup.
Waaw, Jeex dafa bëgg a songu mais dafa bëgg a xeex ba pare, gis nga. Jeex Jàmm xeex bi muy xeex d'accord uma ci.
D'accord ci.
Souleymane, xeex bi d'accord uma ci. Laa ilaaha illallah. Gis nga Jeex Jàmm tey dafa waroon a ñëw mel ni ko ragal Feugeula bu Ngor.
Waaw waaw.
Dëggal boppam ci combat bi tey, bugguma ko. Jàmbaar la, ndaanaan la, champion la.
Ndaanaan la, champion.
Mais lamb des koy liir.
Te tamit dafa jóge ci défaite.
Dafa jóge ci défaite.
Comme combat ba da nga war a ñëw tee.
Da nga war a teey.
Ndeysaan.
Liir adversaire bi. Parce que combat bi ni muy gaawee nii songu la ci ñoom ñaar, am na ku ci bëgg a song.
Waaw.
Kan moo ci war a song?
Gëm naa ne nag combat bi benn songo la nar a doon. Gëm naa ne bu ñuy songoo muy jeex.
Ndeysaan. Waaye mun nañ laa song, mun ngaa song ñu dóor la tànk.
Waaw waaw.
Ngeen jargandoo ñoom ñaar. Mën ngaa song ñu fàq la nga def kat appui, Souleymane.
Waaw, wóorul.
Ndeysaan. Gis nga Jeex pied droite la teg.
Waaw.
Feugeula teg pied droite. Moo tax ñoom ñaar bu ñu xeexee Ardo mën na ci am yoon.
Mën na cee am yoon, ndeysaan.
Waaw, ndax ñoom ñaar ñëpp dañoo teg seen garde bi leen arrangé, gis nga. Te gis nga xeex bi.
Waaw.
Feugeula, Jeex Jàmm mi ngi xeex. Mais garde bi mu war a arrêté Feugeula bu Ngor, garde boobu dafa des.
Dëgg la, ndeysaan.
Dafa des, moo tax gis nga Feugeula saa bu Jeex jugee di xeex bu ko remisé day dal. Attention, pied droite ak pied droite, Souleymane. Bugguma ci xeex.
Du yomb.
Ardo tam mu am ci yoon.
Ardo mën na cee am yoon, attention.
Gis nga mbaa du ko dóor mu daanu, gis nga li ma lay wax.
Door mu daanu ba am ci combat bi.
Gis nga Feugeula bu Ngor dafa tëj axe yi. Latéral gauche droite Feugeula da ko tëj, gis nga. Jeex door na songo, xoolal, gis nga li ma lay wax.
Waaw.
Laa ilaaha illallah.
Jeex dafa bëgg a songu, Jeex.
Dafa bëgg a jëli.
Jeex Jàmm dafa bëgg a jëli ji.
Mais dafa bëgg a xeex ak moom ba pare.
Waaw.
Mais xoolal jàppante bi.
Jàppante nañ.
Baaxagul ci moom. Parce que Feugeula dafa mën façon bëre bii.
Loolu la bëgg ci moom.
Waaw, Jeex jàmbaar la, mais il faut mu bàyyi xel loolu. Bërekat la nag moo Jeex Jàmm.
Ndeysaan.
Gis nga Feugeula dafa éliminer loxo bi. Loxo droite yi Jeex Jàmm.
Waaw, da koy éliminé.
Bëreem yu si ëpp fa la koy bëree. Gis nga Jeex ba tey mi ngi cherché, mais jàpp bi mu bëgg amagu ko.
Amagu ko, ndeysaan.
Feugeula dafa jàpp ndengeñ ko ba pare saa yeeku.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, moo waral gaño bi mu bëgg. Ndax Jeex dafay faral di songole. Da lay xëcc, gis nga.
Attention.
Attention, Feugeula rëpp na léegi. Laa ilaaha, Feugeula dafa entraîné.
Dafa entraîné ci combat bi.
Dafa entraîné ci combat bi. Mais Jeex indi na état.
Waaw, ñoom ñaar indi état, ndeysaan.
Oh, c'est tey ku daanu naa la yërëm.
Ndeysaan.
Gis nga, gis nga, gis nga, gis nga, gis nga Feugeula jàpp na ci gaño.
Waaw.
Li mu bëgg amagum na ko.
Li mu bëgg am na, amagum na ko.
Waaw. Gis nga Jeex Jàmm li mu bëgg faaw loxo droite bi jàpp mu def ko.
Te dafa tëj Te instant dafa bloqué, dafa tëj loxo droite bi, waaw.
xëcc wéyale boobu baaxul. Xëcc wéyale boobu wóorul, buñ la teqee nga toog.
Wóorul.
Gis nga.
Attention.
Door bi muy door baaxul parce que dafa rocc di door. Saa yi la adversaire bi xandalee nga wut foo jaar.
Wóorul.
La ilaha illallah.
Cey Njaga, cey Njaga Star.
Allahu akbar.
Cey Njaga.
Ay lamb waay.
Lamb dafa neex.
Barke Yonent.
Ndeysaan.
Gis nga fi mu nekk. Seen kontooru xol day commencé def na. Mbër fi mu nekk ñu ngi commencé sonn mais du feeñ.
Du feeñ.
Parce que li ñuy dégagé intérieurement la. Ndax boo xoolee combat bi amul round d'observation, mais Feugeula bëggagul tàqalikoo bi. Gis nga tànk droitam bi à tout moment mun na ko dugal ci diggante tànku Jeex Jàmm.
Waaw waaw.
Moo tax Jeex Jàmm position bi mu jël baaxugul mais dafa tane. Dafa tane mais baaxagul. Jeex bu doon may moom damay jël tàqalikoo laay jël si.
Tàqalikoo.
Tàqalikoo at bi boote waat mu xam adversaire bi fan la toll.
Waaw, Ndiaga Star.
Bi taxawee nii, moment bii nii.
Waaw.
Feugeula bu Ngor dafay bari avantage trop.
Moo amagul avantage.
Day def latéral.
Waaw.
Day bañ Jeex Jàmm ñëw ko ndax Jeex bërekat la.
Ndaanaan la.
Ndax Jeex saa bu la xaajalee pour mu daan la dafay yomb.
Ndaanaan la ci bëre. Attention. Jeex a ngi dóor.
Gis nga.
Waaye ni muy dóoree nii sa wóor na.
Non, na moytu siggi bi muy siggi.
Na wóorul.
Parce que boo siggee mu ne la xëcc taf la nga déséquilibré, ñu bëgg la sànni la.
Wóorul.
Waaw. Gis nga, te gis nga Feugeula bu Ngor ni tànk yi bindoo neexul beneen fere ci jàppante.
Waaw.
Waaw, loolu dafa mën a bàyyi xel. Gis nga, gis nga, gis nga. Ay Souleymane.
Waaw.
Attention lamb. Waaw, lamb dañ koy waxtaanee, Souleymane.
Waaw, maa la ko wax.
Jeex Jàmm na wut tàqali ko.
Sinon combat bi nem nar a mujjee ci moom du neex.
Feugeula bu Ngor bu doon may moom fi ma jàpp du ma ko bàyyi. Dama war a def.
Waaw, instant bi moo Instant bi moo gën a jekk pour bëre.
koy jéemee. Moo gën a jekk.
Moo gën a jekk instant bi.
Gis nga, gis nga, dajale ba lay wut. Dajale bi lay wut. Mais Jeex Jàmm latéral bi muy def baax na. Gis nga, door mu daanu baa du am. Gis nga, dàqali ko.
Dàqali ko, waaw, baax na ci moom ndeysaan.
Dégg na li ma wax.
Waaw, dégg na la Ndiaga. Dégg na la Ndiaga Star.
Dégg na ko.
Dégg na ko.
Moo baax ci moom.
Waaw, ndax Waaw.
dàqali ko li adversaire bi. La ilaha illallah.
Eh Ndiaga.
Eh lamb. Mais dama ne la sax mbaa Fass mbaaw jàmm ga si kam mbaaw fooy wiri wiri jaar mbaaw.
Jaari mbaaw mbaaw mbaaw.
Tey fooy wiri wiri ci arène nationale.
Ndeysaan.
Attention. Ba tey mbokk yi, mbokki Jamarlo TV, mbokki Sunu Xalaat TV, gis nga ñi ngi xeex ñoom ñaar. Jeex Jàmm, Feugeula bu Ngor. Jeex Jàmm dafa bëgg a jël tànk bi, mais dañ ne ko faaw nga xeex ak moom. Ba mu jàpp ni tey làmb ci xaat la, nga bàyyi fa xeex bi daw jël tànkam. Mais Feugeula bu Ngor ni tànk yi bindoo, boo jëlee tànkam saa bu la karee pour mu daan la dafay yomb. Gis nga, door na ko coup bu dal.
Ku boobu dal na.
Nee naa la Jeex mi ngi xeex, mais garde bi ba tey day wàcc ci xeex.
Waaw, ku bi dal na.
Te buy door day yóotu.
Attention, Day yóotu, wóorul.
Te ku fi njëkk a jël sa tànk morom sax mën ngaa daan sa morom.
Wa lay lay la laaw.
La ilaha illallah. Ñaari mbër yi mayuñu reporter yi fuñ noppee.
Dafa metti.
Kele ci kaw kele.
Kele ci kaw kele la ñuy def.
May leen ma ndox ma naan.
Waaw, jar na ko.
Wallaay ndeysaan. La ilaha illallah. Eh, une, deux.
Ba dóor mu daan yow combat bi ba géew ma ne dóor mu daan mën na cee am.
Non, mën na cee am.
Dóor mu daan mën na cee am.
Door mu daanu mën na cee am. Mais pour le moment Feugeula bu Ngor moo gën a baax bagarre.
Waaw, parce que Jeex Jàmm garde bi baaxul.
Waaw, Jeex dafa war a.
Waaw, garde bi baaxul ba affaire bi la sonn tamit.
Parce que non, attention.
Li muy lootoo nii boo ko xoolee xam ne instant yi loxo yi sarde na.
Boo jëlee combat privilège salle de musculation saa yi combat.
Loxo yi sarde na, loxo yi sarde na.
Moo tax bëri da leen contact.
Loxo yi sarde na. Léegi ñu mi-temps kay.
Mais man bëgg naa mi-temps bi. Non mais mi-temps bi bëgg naa ko.
Attention.
Eh, door mbaa door mu daan daam jël na coup xeex ku njëkk a songu daan, kuy songu daan, ku songu da nga daan sa morom. Kan mooy songu ci ñoom ñaar? Une, deux, Jeex Jàmm, Jeex Jàmm.
Jeex Jàmm ni muy dóoree baaxul.
Feugeula bu Ngor ñi ngi xeex ñoom ñaar. Mbaa ardo du ci am yoon, mbaa du ko dóor mu daanu. Songante nañ. Jeex Jàmm, Feugeula bu Ngor. Feugeula bu Ngor jàpp na ci gaño.
Jàppante nañ ñoom ñaar.
Bel combat, combat gladiateur la, mënul yomb.
Waaw, du yomb.
La ilaha illallah. Eh eh. Attention, Jeex Jàmm.
Waaw.
Gis nga Jeex Jàmm ni mu bëgg a daanee Feugeula bu Ngor du sotti. Du sotti.
Du sotti.
Gis nga.
Saa yi dañoo sonn.
Waaw.
Seen loxo yi saa yi dañu commencé sarde.
Mais nag ay ponkal yi daje.
Waaw.
Dajewaat sonn jaadu na ci.
Waaw, jaaru na ci.
Gis nga.
Waaye fii ko entraînement rek moo ci ëpp avantage.
Waaw, bu gën a ñeme.
Bu gën a ñeme.
Entraînement.
Bu entraînement.
Mu nga am avantage.
Ma nga am avantage ndeysaan.
Gis nga, Feugeula da ko saqatoon nag, cadré ko, bëgg a génne saaku yi.
Da ko loolu la bëgg.
Ndax gisaguma ci avertissement ñoom ñaar.
Loolu la bëgg.
Gis nga.
Bëgg na balaa dem mi-temps kenn jël avertissement.
Mais tey bu doon maay coach bi dama leen xaaral. Gis nga, jël na ko, jël na ko, jël na ko, jël na ko, jël na ko.
Lii la bëggoon. Lii la bëggoon.
Combat bi neex na. Combat bi neex na, Souleymane.
Lii la bëggoon. Génne ko saako yi la bëggoon.
Laa ilaaha illallah. Ñaari xale yi ay jàmbaar lañ.
Waaw, ñaari xale ay jàmbaar la, gis nga. Jeex Jàmm jël na avertissement.
ñoo neexoo. At bi sifflé waat na.
Arbitre bi sifflé waat na ndeysaan.
Nag mënoon na leen bàyyi ñu noppalu.
Waaw, c'est la mi-temps.
Mi-temps.
C'est la mi-temps.
Oh, mais gars yi kontaan nañ. Gars yi kontaan nañ.
C'est la mi-temps, bëre nañ. Bëre nañ ndeysaan.
Ndeysaan. Moo jàpp sac bi da see tegu. Gaawal gaawal, ñu siflaat. Ñu ngi noonu. Combat bi metti na, Feugeula bu Ngor, Jeex Jàmm.
Nañu libéré stade bi, dafa sedd.
Ndeysaan. Waaye stade bi sedd na, Souleymane.
Sedd na.
Waaye mbokk yi, abonné leen Jàmmaarloo TV, abonné sunu xalaat TV.
Jeex Jàmm mi ngi jógee Grand Dakar.
Jeex Jàmm, Feugeula bu Ngor. Ñu ngi lewatoo.
Ñu ngi lewtoo ndeysaan.
Lewtoo waat.
Deuxième mi-temps bi lañ nekk, attention.
Wallaay ndeysaan. Feugeula moo ngem boolu ñuul li. Door na une deux. Jeex Jàmm moytu ko. Feugeula dafa bëgg a jeexal combat, Jeex Jàmm jël na ko. Rëpp, lan moo xew?
Rëpp na waaye dara xewul.
Non, songu pour nga exploiter ko fi tey day jafe. Ndax ku ci nekk yaa ngi toog ci say tànk. Door na def retrait, mais Jeex Jàmm bàyyil public bi ngay bëre, attention, concentré wul. Feugeula ndaanaan la. Cey Feugeula. Feugeula yow it bul ñëw bëgg a jeexal sa combat. Cey lamb. Laa ilaaha illallaah.
Jarul yàkkamti. Ñu ngi toll ci deuxième mi-temps bi.
Buñ niinee sax neex na.
Waaw, ndax bëri nañ.
Bëri nañ, xeex nañ.
Bëri nañ, xeex nañu.
Jeex Jàmm door na.
Attention, Jeex sànni na léegi.
Mais Feugeula dafay faral di esquiver coup yi. Moo waral coup yi ba tey pour mu daanu si problème la, gis nga.
Jeex Jàmm tamit ni muy dóore dafa metti.
Waaw, doole la ciy def.
Énergie bi, énergie bi léppay dem. Attention, boobu dal na. Boobu dal na.
Laa ilaaha illallaah, jël na coup.
Jël na coup de.
Jël na coup.
Jeex Jàmm jël na coup.
Jël Feugeula jël na coup. Feugeula fayu na.
Laa ilaaha illallaah, fayu na.
Door na une deux. Daw na, jël na ko, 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 jël na ko.
Waaye Jeex Laa ilaaha illallaah.
Jeex Jàmm bañ na. Jeex Jàmm liggéey na.
Liggéey na.
Laa ilaaha illallaah.
Dafa liggéey.
Mais songo boobu bu ko dee mayee du baax de.
Wóorul.
Ay waay, combat bi yàlla na niin.
Laa ilaaha illallaah. Kon Yéen a ci kenn ndam.
yéen laa leen di ñaanal. Déedéet.
Ndax bëre nañ ndeysaan.
Daanu, bëgguma kenn daanu ci ñoom ñaar.
Bëre nañu.
Yàlla na mat si niin waay.
Bëre nañu ndeysaan.
Ay waay, yàlla na mat si niin waay.
Bëre nañu.
Xeex nañ, bëre nañ.
Waaw, xeex nañu, bëre nañu.
Ah, moom naka jekk daal li lay bëree. Ndeysaan.
Ay laa ilaaha, ña ngay bëre.
Feugeula der la. Toppal ma loolu, Souleymane.
Mu ngay génn saako ya.
Saako ba dara mën na faa xew.
Waaw, génn nañ saako ya.
Waay waay waay, combat waay.
Waaye xale yaa ngay yuuxoo.
Ah. Makan, loo gis?
Dama ne Feugeula du bëre combat bu yomb. Digganteem ak Karbala. Digganteem ak Fils de Lirou. Benn yomb ci combat am day métti.
Combat am day métti.
Waaw.
Man dama ne yàlla nañ ma si ñoom ñaar.
Yàlla nañ mag si niin la ñoom ñaar. Ndax ku ci nekk entraîné nga.
Ku ci nekk wane nga li nga liggéey.
Wane nga li nga liggéey.
La ilaha illallah. Attention.
La ilaha illallah.
Am na solo. Ñi ngi xeex ñoom ñaar. Eh. Waaye yow tey boxe la wala bëre? Eh. Mbaa dur mu daan du am.
Moom loolu laa ciy xalaat nag.
Eh eh, kuy songu, kuy songu ci ñoom ñaar? Souleymane, toppal ma action yi. Daw na, jël na ko, jël na ko.
Jëlaat ko.
Gis nga, jëlaat na ko. Jeex Jàmm li maye bari na.
Dafa bëri.
Jeex Jàmm li maye bari na. Toppal ma ko ca saaku ya. Jël mën na fa am.
Waaw, lu ne mën na fa am.
Dara raw mbokki internet yi.
Dara du leen ci raw.
Di leeree.
Dara du leen ci raw.
La ilaha illallah. Eh, yabal yow.
Attention.
Ndeysaan. Souleymane ci cadrage bi, Ndiaga Star ci waxukaay bi.
Waaw, dafa leer.
Taxaw ak suñuy confrère. Seydina nga fi.
Ndeysaan.
Makana nga fi.
Waaw, Ardo am na.
Souleymane nga fi.
Ardo am na.
Demoon naa la Ardo du ci mën a ñàkk.
Ardo am na.
Du ci mën a ñàkk.
Jeex Jàmm dem na Ardo.
Jeex Jàmm dem na Ardo.
Dem na Ardo.
Dafa yàggam, dafa yàgg.
Waaw, xam naa ne góoma mu yàgg fa nag. Yaakaaruma ko.
Yaakaaroo ko.
Yaakaaruma ko.
Souleymane, damay sayu waay. Seeral ma lii. Wala bu duggee rek posal ma ko, dégg nga.
Ndeysaan, ñu ngi noonu di doxal. Diggante Jeex Jàmm ak Feugeula bu Ngor, ñu ngay léewtoo léewtoo bu bar. Ñu ngay léewtoo léewtoo bu bar. Attention. Feugeula bu Ngor. Jeex Jàmm. Laa ilaaha illallaah. Ñu ngi ci deuxième mi-temps bi. Attention, Jeex cokkaas na, Feugeula cokkaas na. Waaye di fàttali Jeex Jàmm dem na Ardo léegi. Dem na léegi Ardo ñëwaat moom Jeex Jàmm daw na jël ko waaye génn na ci. Laa ilaaha illallaah. Eh. Attention, ba dóor mu daanu du am. Eh, Jeex Jàmm.
Ak Feugeula bu Ngor, nee naa la combat bu métti la ñuy bëre ñoom ñaar. Nee naa la combat bu métti la ñuy bëre. Attention, Jeex Jàmm daw na yooruwaat. Waaye ni mu songee baaxut. Roofonte ne ñoom ñaar. Diggante Jeex Jàmm ak Feugeula bu Ngor. Attention. Jeex Jàmm lu muy Feugeula lu muy def noonu. Feugeula lu muy def noonu, jàppante ne ñoom ñaar. Combat bi ba du jeexee match nul. Ndax combat bi métti na. Bëre nañ. Feugeula ngay dóor. Feugeula ma ngay dóor. Laa ilaaha illallaah. Combat baa ngi bëgg a yàgg. Attention, Feugeula ma ngay dóor. Waaye Jeex Jàmm ma ngay fayu ndeysaan. Jeex Jàmm ma ngay fayu, jàppante ne ñoom ñaar. La moo nar a xew foofu. Feugeula ma ngay dóor, Jeex ngi fayu, Jeex ngi dóor. Waaye nañ ñu si deuxième mi-temps bi. Nee naa temps bi léegi mu jeex. Attention.
Yow yaa ngi ñuy fële yow. Yaa ngi ñuy fële.
Waaw, Ndiaga Sarr.
Souleymane, fu yëf yi toll?
Ñu ngi noonu doxal ba léegi ndeysaan.
Dafa am benn fans bu ma woon fee, bëgg ma loolu, moom laa seeti woon. Moom fa laa demoon moo tax ndeysaan.
Yaay borom Jàmmaarloo TV.
Di wax ak man bay jooy. Feugeula bu Ngor, Jeex Jàmm. Ba tey xeex nañ, bëre nañ, waaye jël amagul mbokki internet yi. En tout cas ñoom ñaar démérité wuñ. Ku ci nekk wane nga li nga xamante ni mooy tax nga mën a am ndam. Gis nga da ko bëgg a filer, bañ na. Attention, Jeex Jàmm. Jaayante doole. Ay jàmbaar lañ, xeex nañ, bëre nañ. Kenn taxawu ci di jël avertissement. Jeex Jàmm dem na ardo léegi ñëwaat, taxul mu bàyyi. Temps bi li ci des bareetul. Man de dama ne yàlla nañ nin. Li tax ma ñaan ko mooy ñoom ñaar ñëpp dañoo wane jom.
Dañoo bëre, wane nañ jom.
Jàmbaar.
Waaw, wane nañ jom.
Ak fulla.
Waaw.
Ak fayda. Amateur yi jëppuwuñ leen.
Waaw. Gars yi kenn merut, kenn merut.
Ndaanaan nga Feugeula bu Ngor.
Tey kenn
Ndaanaan nga, mais Jeex Jàmm li maye bari na de. Gis nga. Dafa siggi taxaw.
Waaye arbitre mi ngi
Waaye adversaire am, temps bi jeex na. Wala des na, li des bareetul de. Parce que Malick am na lu muy signalé fële. Waaw, sifflé waat na. Ma ne nga tee say mbagg Seydina. Nday soon.
Temps bi ëpp 10 minutes nga yaakaar bañ taree bëri ba léegi ñoom ñi.
Ah, en tout cas mi ngi bëgg a yàgg.
Waaw.
Waaye nag temps ay waaye lamb waroon am temps. Dañu waroon bàyyi ñu bëree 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 ba naaw. Xam nga temps bi léegi dañ koo wàññi. Mais mënoon nañ ko bàyyi fa mu nekkoon rek.
Mais day métti des fois tamit. Bëre dafa métti.
Ardo bi rek am nañu 4 minutes ñaata seconde, 4 minutes 33 secondes. Bi mu demee ardo ñëwaat, te bi mu demee avant muy dem ardo ak ñëwoon rek am nañu.
Waaw.
Mi ngi nii.
Xaw a yàgg.
Waaw.
Ah, en tout cas xam naa ne li des bareetul ndax gis naa Malick am lu muy signalé arbitre bi. Souleymane, toppal ma action yi.
Waaw, ñu ngi koy topp bu baax a baax a baax.
Ndeysaan. Dóor dóor inte, dóoral ma dóor. Dóoral ma dóor. Li des ci temps bi bareetul, Jeex Jàmm.
Bi mu jógee ardo léegi rek 5 minutes la.
Bi mu jógee ardoog léegi daanaka dawoon nañ 5 minutes. Rafali. Rafali ñu ngi xeex. Nga yaakaar ni ku song doo am dara. Gis nga dafa song mu jàllale ko.
Temps bi daa jeex bu yàgg. Bëri nañu 15 minutes.
Ah, mais nag ku ci yàqam te diggante bii mën ngaa yàq sa làmb de. Instant yi moom daanaka seeree fi des de. Ndax mënuñu fee def loo xam ne defuñu ko fi. Temps bi jeex na. Avertissement est-ce que am na fi?
Ku ci nekk yaakaar naa am nga benn avertissement.
Ku ci nekk.
Su ma juumul, ku ci nekk am nga benn avertissement.
Mais nag lamb bu tollee Waroon nañ leen mayaat 3 minutes.
Prolongation lañ nar a dem. Waaw, da leen di mayaat 3 minutes prolongation.
Ah, dañ leen koy may.
Prolongation day am.
Ah kon.
Ah mais c'est normal.
Voilà. Waaw.
Dañ leen koy wax de. Ne leen yéen a koy def. Ndeysaan.
Prolongation baa ngi noonu. Démarré na prolongation bi ndeysaan.
Prolongation.
Ñu war a, il est 20 heures 43 minutes. Kon 20 heures 46 minutes grand combat bi war naa jeex. Su fekkee kenn daanul. Attention.
Mais instant yi nag ñoom ñaar dañoo xaw a wàññi bëre bi di xeex.
Waaw, instant bi buñ sax saxe seen combat.
Waaw.
Loo Waaw, loo bëreewul ci 20 minutes yi njëkk yi.
négocier rek. Dootoo ko bëree.
Waratoo ko bëreewaat. Waaw, boo song na song bi leer.
Jeex Jàmm, Feugeula bu Ngor.
Jeex Jàmm, Feugeula bu Ngor. Jeex dafa mel ni Waaw, 3 minutes la leen may.
Prolongation moo des ci temps bi, Souleymane. Ñëpp dem nañ ardo.
Dem nañ ardo ku ci nekk.
Waaw, xeex nañ, bëre nañ. Bakkan lañ teg ci combat bi.
Combat lañ ci teg, bakkan lañ ci teg.
Waaw.
Ne ku gën a muus yaay daan.
Gën a muus.
Waaw.
Koo jàpp ne moo gën a muus ba?
Ah, xamaguma de. Waaw, bu ñu muusul, bu ñu tollee xel nag ñu niil.
Laay la xay la la fi nga daal ñoom ñaar dañuy naxante.
Waaw, mën nañoo niil nag ñoom ñaar.
Waaw. Dañoo nii ndax depuis sànq ba léegi ba stratégie la ñu bëree.
Waaw.
Gis nga ba léegi dañuy xeex am njaay indil jóob.
Waaw.
Ay crochet long la ñuy dóor. Gis nga, mais nag gëm naa ni song bi ku ci dëggaloon sa bopp mën ngaa daan.
Mën ngaa daan.
Waaw, ndax dañuy song di sóoraale daanu.
Moom nag damaa xaar li gën a métti seen bëre mooy ku nekk pied droit nga jiital.
Waaw, pied, ñaari pied droit en général bu xeexee day métti.
Te loolu moo waral xëy xaw a compliqué.
Mais yow da ngaa leer la ah.
Attention.
Demee noonu. Ay la xay la la. Ndeysaan.
Ardo amaan na.
Ardo am na ci yoon. Day gudd quoi li jot a romb. Ndeysaan. Arbitre sifflé waat na.
Non, weer bi bu feeñ tey de waat na. Weer bi feeñ na. Yow Seydina, weer bi lundi la woon, weer bi moo doon seen bu njëkk.
Lundi.
Lundi bi doon seen bu njëkk.
Mais tukulóor ñemewul koor Seydina, bis boo jëlee weer bi di nga ko woor. Bis boo jëlee weer bi di nga ko woor. Te tukulóor ñemewul koor.
Ñu dañuy topp weer bi de, Seydina.
Arbitre sifflé waat na. Jeex Jàmm, Feugeula bu Ngor. Jeex Jàmm à droite, Feugeula bu Ngor à gauche. Ñi ngi xeex ñoom ñaar. Sànq ba léegi ñi ngi bëre di xeex, kenn mënut a daan sa morom. Jeex Jàmm dem na ardo ñaari yoon, Feugeula bu Ngor dem ardo benn yoon. Boo xoolee ci wàllu dayo dañoo xaw a tolloo doole. Bëre bi metti na, xeex bi metti na, mbokk internet yi. Jeex Jàmm, Feugeula bu Ngor. Ndeysaan. Attention. Ñi ngi xeex ñoom ñaar. Jeex Jàmm, Feugeula bu Ngor. Ndeysaan. Jeex Jàmm, Feugeula bu Ngor. Bu fi yemoon sax mu neex. Ay vraiment ay jàmbaar ngeen. Tuuse na ko léegi. Ndeysaan. Attention. Arbitre nee na bëre leen. Arbitre nag ñaari mbëri wax dëgg yàlla moom bu ci kenn jox jëlaat jël avertissement.
Kenn jëlaat avertissement ku lu dul koo xam ne dafa génn saako yi wala dara.
Waaw, xeex nañ, bëre nañ.
Waaw.
Mais dafa mel ni Feugeula bu Ngor 16 am kenn toogu ci, maanaam siège coach bi.
Waaw, siège coach bi kenn toogu ci.
Waaw.
Des fois coach yi duñ am kii bi.
Dañuy am ay carton jaune.
Waaw, non, ak diplôme bi.
ay Rouge. Ak tamit ñàkk a def formation bi.
Ñàkk a def formation bi tamit da ciy joué.
Waaw.
Ok, yaakaar naa dafa amagul formation moo tax.
Waaw.
Attention. Jeex Jàmm lu muy def noonu.
Door na une deux. Man de gëm naa ne ku ci songoon song bu baax mën a daan sa morom.
Waaye instant bi dañoo sonn nag.
Mais instant yi moom daanaka ba bëreetuñ, dañuy xeex. Ay jàmbaar lañ nag.
Bëreetuñu, dañuy xeex.
Ndeysaan. Oh, combat bi métti na. Ku ci génn saako yi mën ngaa ñàkk de.
Feugeula da koo bëgg a génne saako yi.
Waaw, loolu bu mu ko nangu. Demee latéral. Feugeula da koo sëqatal. Oh, Jeex Jàmm. Ay waay, laa ilaaha illallaah.
Laa ilaaha illallaah.
Ñaari xale yi jàmbaar lañ.
Ay jàmbaar lañu ndeysaan.
Mais xam nga ne ni ko Feugeula di sëqatalee nii, Jeex Jàmm bu ko songoon mën a am dara.
Day am, mën na am dara lu bëri.
Waaw, pour man nag war nañ mën a bëree sans autant ay génne saako.
Ah, mais temps bi moo tollu foofu moo tax.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Temps bee tollu foofu.
Victoire doo ko amee baax na.
Waaw, victoire noo ko amee baax na. Daanaka instant bi bëri nañ 2 minutes.
Dëgg la.
Ak 30 et quelques secondes.
Eh, jël na ko.
Jël na ko.
Mais nag pour man ku buuxee yow lañu war a avertissement.
Waaw, règlement boobu dañ ko war a xoolaat.
Waaye lan moo xew?
Lu xew Ardo?
Ardo.
Waaw, la moo xewaat noonu ba léegi.
Jeex Jàmm dem na Ardo.
Eh, Jeex Jàmm delluwaat na Ardo.
Troisième fois Ardo.
Troisième fois Ardo.
Xaaral ma gis. Waaw, yi boo koy moto bu jël lépp di da ngay xool yi ci kaw. Ndeysaan, arbitre sifflé waat na. Ndeysaan, Jeex Jàmm, Feugeula bu Ngor. Temps bi daa jeex.
Ay seconde moo ci desoon.
Nañ xaar kan mooy gagné.
Ay seconde moo ci desoon.
Match nul la wala lan mooy xew? Jeex Jàmm, Feugeula bu Ngor, xeex nañ, bëre nañ. Oh ndeysaan, ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ, mais nuyante leen nag. Waa ndeysaan, ay champion ngeen. Lii rafet na, ça c'est beau, ça c'est beau.